Ahmadou Bamba.
Merci beaucoup.
De jommi naa.
Ngom Taalif taalibe yi.
Day dellu ci la ma doon wax rek. Maanaam bu ñu demee ba góor gën a seer, ba gën a góor gën a seer jigéen.
100 000 ah.
100 000 francs ab
Xale taalibe boo am ñaata at?
19.
19 ans.
19 ans, non, man sax 19 ans lan lay def ci daara?
Ak taalibe nu muy yore téléphone.
Waaw, maanaam foofu tamit am naa fi question, maanaam 19 ans moom.
Non, École bi arabe la ñuy jàng, école coranique la.
C'est-à-dire kon nekkatul taalibe bi, xëy na day jàngale.
Non.
Tey jàng.
Waaw, non, mais lu mu fay def ba léegi? 19 ans, mais 19 ans boo jàng alxuraan ba am 19 ans, pour mu duggati ci sa bopp dootul yombati ba maanaam bu dee da nga ci dugg à l'âge, maanaam teel ngaa dugg.
Day jàng.
Wax dëgg Yàlla, boo amee yenn at yi war ngaa mën a pare. Xëy na sax loolu moom garaaw ak at yu mën a am rek, jàng moom du wees. Waaye man maanaam ñoom lobby ngóor jigéen yi, lan lañ sentir ci góor ba tax góor gën a leen jigéen ban gën caa mën a fay?
100 000 francs la.
Ah.
100 000 ah.
100 000 francs bam. Non, mais am na lu ñu découvrir ci góor lu ñu waxul, wala boog mu am lu ñuy am.
C'est fort.
100 000 de, xanaa jigéen gën naa yomb.
Non, mais 100 000 francs ñoo fi ne nii may wax yow ni ma Bamba, Sénégal góor a fi gën a seer jigéen moom. Jigéen moom sérieusement, yow Bamba, yaa ngi ci réseau, yaa ngi xool, am na ci téléphone yoo xam ne boo ko taalee doo mu xool gis koo xam ne ni mën na laa fajal sa aajo saa nga ñàkk ci 5000. Ah bien sûr, am na fi.
Ah Ngom.
Mais am na fi, loolu mu ngi fi.
Ay taalif.
Sama téléphone bii dama ko yor di connecté di gis ku naa ma boo ma maa ngi barab sàngam, boo dikkee ci nangam nangam ak nangam bu ngeen Man damay wax dëgg.
Ay Ngom mii.
Ah Ngoné, Ngom, kon yaa ngi ci réseau yi.
Ku naan la ku naan la.
Laa Yow kon xamoo ko yow, bu dee yaa ngi maa ngi ci réseau yi ngay laaj, yow dese nga maa xam.
Ku naan la simple 5000, complet 10 000.
Mu ngi noonu, mais mu ngi nii, boo bëggee ma connecté ma tàppee la léegi nga gis.
Moom dañuy exploiter sa téléphone bi de.
Non, nañ ko exploité, lañ koy gis bu demee ci beneen téléphone moom la gis.
Ay dama bàyyi.
Ñaari kooba yi toog dégg nga Bamba yi moom lii bu ngeen ñëwee.
Xoolal.
Parce que Seydina Muhammad.
Ah Ngom, ku naan la simple simple, complet 10 000.
Débat bi jeex na.
Dama lay wax dëgg.
Yow Ngoné, yeddal Ngom mii.
Jar ñaata?
Bamba.
Dëkk bi dafa jaxasoo.
Ñaari junni nga am lépp.
Ma ne jigéen ak na ko Yàlla binde.
Waaw.
Jigéen ak na ko Yàlla bind ak la ca nekk. Mu mën laa baaxee ci 2000. Yow ngay dem di wëri góor man ca moom 20 000. Da koo doublé, dafa doublé prix.
Moo lay wan ne
Ngoné, Ngom yàgg naa dem.
Yàgg naa jaaw.
Bàyyi leen Ngom mu développé. Allez-y.
Man moom kaay ma wax la, man ci dëkk bi laa dëkk.
Xoolal Bamba kontaan na.
Mel na glace lii la bëgg.
Yii.
Bamba, man ci dëkk bi laa nekk, ci dëkk bi laa dëkk. Man fi ne damaa fexe ba bi ma bëggee, maanaam bi ma demee ba toog ci rajo yi ak télé yi di wax, damaa fas yéene ba lépp lu ñuy wax ma man caa jéem a am xam-xam.
Wallaay dëgg.
Bi may taal sama téléphone bi dugg Facebook di gis ko affiché numéro am, wane tuuti ci jëmmam ne nii laa mel. Boo ma soxlaa maa ngi ci coin tel. Boo indee junni fii laa yem ak yow, boo indee 2000 ma jàll ak yow.
Ngom essayé Ngom essayé nga.
Ah waay nag.
Bàyyi leen Ngom mu développé li muy wax.
Ah bàyyi maa gale de.
Eggaleel nga ne boo eggee junni boo indee.
Waaw kay, damay taal sama téléphone. Gis numéro yi.
Voilà.
Mu ne la tey jii exemple maa ngi Liberté 6. Soo dikkee indi junni fii laay dem ak yow, mais boo indee 2000 ma jàll ak yow.
Mooy simple simple, complet 10 000.
Exactement, simple ak complet.
Déggal Bamba.
Mais Bamba, il maîtrise les choses, hein.
Mais
Parce qu'il le vit, c'est simple, c'est ça.
Mais vous là.
Bàyyi leen Ngom mu développé, Ngom développé.
Dégg nga Bamba, loolu nag pour nga xam ko. Pour nga mën a tee wax day fekk nga gëstu ko, lijjanti ba xam yëf yi ni muy dem.
Wallaay wallaay.
Waaye dama ne tey jii bu fekkee ne tey ci 2000 mën nga caa faj sa aajo bu dee jigéen, waaye pour nga dem ca góor 20 000 ak neexal gu métti nag. Kon dama ne jamono ji ñu toog di wax fii ci Sénégal, góor moo fi gën a seet jigéen.
Ak risque kaso aussi, ak risque.
Ak risque kaso.
Ak feebar.
Parce que Bamba, fii gisoo goo fi genn góor ak jigéen gu xuloo ci mbedd ñu leen di àtte mu ne ñaari million la ma war a fay.
Wallaay.
Déedéet, coow yi ma fi dégg yëpp ay scandale 20 000 lay doon, ay 30 000, mais fii gis nañ fi ñaari góor yu am scandale ci 2 millions, nga xam ne maanaam daanu bu nekk million la. Loolu jigéen amu ko Sénégal.
Ah, kus cher na.
Wala bari fi. Léegi tey ji ñu ne la xale su góor si am na xale bu ji góor bu ko mage tuuti, waaye man na lam liggéey ci weer wi yëpp mu jox ko ko ngir tëdd ak moom. Kon lan leen sentir ci góor?
Franchement.
Xanaa Bamba, gis nga bu fekkee ne affaire bi dina leen intéressé rek, la ñuy wër ca góor am na ci jigéen de, pourquoi pas ñu dem fay ko jigéen ko def ko fa ak moom? Mais dañuy dem ci góor. Léegi lan moo ci ne ak lan lañ ciy wut? Am naa ci nag xalaat bu dama jàpp ne Bamba lii dafa am yu ñuy am yoo xam ne suñ noppee def lii dootuñu ko am.
Mooy lobby bi rek.
Parce que gis nga Bamba, pactisé sénégalais yu bari ci jamono ji dañ kaa def. Mooy jaayante ak seytaane. Li ngay am nag yaa ngi ciy bànneexu, waaye soo noppee def lii dootoo ko am. Léegi loolu nag da leen di jaral ñu koy def di ko am. Mais Bamba, fii ci Sénégal moom, man li ma jàpp mooy am na leneen lu ñu war a gëstuwaat ci boppi doomu aadama yi. Leneen lan moo tax tey jii jigéen ñu dem ba bëgg koo jënde góor, góor war a mën a gën a seer jigéen fii? Te bu fekkee ne bànneex rek dañ cee wër, nga dem ci sa xel mu sell kese, war ngaa xam ne bànneex ba ci jigéen ëpp fuuf bànneex ba ca góor.
20 000 ci taalibe.
Ci taalibe. Mais loolu.
Et puis xam na ne comme taalibe yi dañuy yelwaan, ay 25 ak 50 la ñuy encaissé. Soo leen tegalee 100 000 francs dañuy tiit.
19 ans.
Léegi taalibe boobu, imaginer yow nga ne ko léegi ci weer yi mën naa ko def ak yow ñetti yoon. Nga jox ko 100 000, mu am 300 000. Sëriñu donc sëriñu daaraam bi sax daa mën am 300 000 ci yelwaan dongo yi par weer.
Am na lu ne ci ginnaaw waaye du bànneex de.
Waaye lii am na leneen lu ci nekk waaye Bamba.
Góor mënut a neex de, góor neexul de. Non, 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 du bànneex de. Am na lu neneen lu ne ci ginnaaw waaye du bànneex de.
Parce que Bamba, xam nga kon ñu ngi dellu si waat toujours ci lobby gi, affaire xale yi. Kon nii jëlu Père Robert ba defoon. Doon jël taalibe yi de 4 ans à 10 ans. Ba pare teg foo xam ne dafay am caméra, bu ñu sëyee ba pare jël ko yónnee ko waa ji. Parce que d'après moom bi mu ko contaminé ba wàll ko li nga xam ne mooy sida. Kon loolu moo dellu si waat ci taalibe yi. Kon lan moo war a jaral ñu yëkkati xale bu ndaw mu gén ñu war a génnee 100 000 francs? Te xaalis bi te heure boo waxee ñu ne ñiy def loolu amuñu xaalis. Mais si am na xaalis, xaalis bi dafa am fu mu toll ci kaw.
Waaw.
Mais xaalis dafa am ñu koy ñam ci kaw. Mais bu dee ab xale ñi nga jël tëdd ak moom yàqu ko. Xale boo xam ne taalibe la, daraan dem di yelwaan, ñu koy sarax ay dërëm ak ay juróom ak ku am sab soow ak sab ndox ak sab dara ñëw sarax ko. Kooku nga jël ko iri ko ci xale boo xam ne musta am lu Mame Matar wax welcome yi ñuy dugal xale yi ci groupe yi, boo dugalee am 4000. Kon lan moo tax ñuy taamu xale yu am biddiw yi, xale yu am leer yi, xale yoo xam ne am na lu Yàlla suñu borom def ci ñoom, ñu ñëw tey duggal leen ci? Parce que lii mooy xeex islam. Parce que dañu ne coranique ci école bi muy jàngi. Kon moo lay wane lobby bi.
Mu war a nekk ëllëg nit kuy sàmm.
Mu war a nekk ëllëg nit koo xam ne dañ ko war a xam. Mooy li ma lay wax, baatin la ñuy xool, vision la ñuy xool. Ndax boo ci xoolee, nee naa la man ñi ma gis ñu woon ma ñëpp ay tàbbi ndox lañ. Am na lu leen Yàlla suñu borom defal. Mais loolu mooy lobby franc-maçonnerie bi, mooy xeex islam. Parce que xale boo xam ne mu leer ne kii ci daara la ne, te ñaata taalibe la ñu pénétré de 4 ans à 10 ans, nga yàq seen àdduna, wàll leen li nga xam ne mooy VIH. Ku mu jaral tey mu ñëw tëdd ak yow, xamul la, xamaanu la, mu ñëw di tëdd ak yow sans préservatif, sans mu kii, nga xam ne kon kii am na lu tax. Parce que boo amul feebar doo risqué koo gis tey di tëdd ak moom noonu kase. Kon am na yow lu tax.
La tax mu mën a fay 100 000 de 100 000.
Waaw, lu tax mu jaral ko 100 000 francs? Yow xamoo xale bii ndax feebar na wala feebarul. Yow nga yor sa feebar, bokk ci ab lobby, ñu ne la demal nga tas ko. Moo tax ma ne la enquête bii bis bu leeree loxo dina dem gomi. Mission la ñuy def. Mission la. Billaahi wallaahi, te du yem Sénégal rek, dana wër Afrique. Mission la. Mooy seen feebar yi ñu yor ñëw indi ko li nga xam ne mooy Afrique, tuur ko fi. Lépp ci xeex islam la, lépp ci xeetu franc-maçonnerie la, lépp ci xeexu lobby la. Ba pare ay taalibe nga def ko, tàmmal ko 100 francs, tàmmal ko 100 000 francs. Imagine loolu. Xale bi papaam xool comportement am à l'âge de 17 ans, mu tëdd ak ñaati nit, xale bi def ko métier. Ba pare ay kilifa dong ñoo ko tëddee ci réew mi. Kon mbir mi tamit, est-ce que bu demee ba ci biir doo am kumba am ndey wala kumba amul ndey? Parce que boobu ba tey nag dégg guñ ci ay grand monsieur de. Te xale boobu nee nañ ay mag ñoo koy doon jël, ki am 17 ans di ko fay ay 250 000, di ko fay ay 100 000. Xale bi jël ko, liggéey bi def ko métier. Ci la bàyyam gis comportement mooy parce que xale yu ndaw yi dañu yaakaar ne boo nekkee góor jigéen nag dangaa war a xeesal, danga war a tubéy ju sew, wala nga def j'aime mon pays la balai, tubaarkàlla masàllaa, fara-fara sa kanam, takk jaaro, xët say tuñ, tubaarkàlla, rocci ko, parce que ñoom noonu lañ koy dundee góor jigéen. Fekk na am na ay paa yoo xam ne tubaarkàlla masàllaa ñoo gën a yaa géej mambulaan, ñooy def costume yi, ñooy def sabadoor yi, te fekk na ñooy góor jigéen yi nga xam ne moo yàq xale yi. Kon lobby la. Nañu ko nangu parce que amoo benn intérêt gis benn xale rek di ko may 100 000, xamoo ndax feebar na, xamoo ndax dara, nga mën a ànd ak moom risque sa vie.
Dëgg la de.
Kon lii mbir mi nekk na loo xam ne Bamba, bu ñu ko demee ba ci biir gën ko topp, bu ñu demee ba ci biir gën ko gëstu, bu ñu demee ba ci biir dañuy xam ne lii du bànneexu bakkan ak bëgg plaisir donc moo ko tax.
Ngoone, dogguma la sax, gis nga fi ne Bamba, ngóor jigéen yi dinañ gën a seer ci dëkk bi. Pénurie ngóor jigéen dafay am.
Ah bon?
Waaw. Yow xoolal booba ba léegi ñu ne la liñ jàppagul ci ngóor jigéen.
63.
Boo duggee ci groupe boobu ñoom Pape Cheikh, ñoom dañoo nekk ngóor jigéen yi gën a mag rek. Ñu jàpp ci 63. Groupe bu ngóor jigéenu ñoom Ousseyn Keita. Ak li nga déggaat ci ay benn ak ñaar ak ñett ak ngóor jigéen yoon jàpp. Te ñooñu ci seen biir ñoo ko doon defante. Ñi ëpp tey dem nañ mandat dépôt, day dem ba jigéen góor day manqué.
Waaw, affaire bi gën a cher.
Léegi yow li nga doon joxe 10 000 da nga koy mujj doublé. Xam naa ne waa ñàkkut waa ji daan 10 000 la daan joxe. Mais comme góor jigéen amatul, mu ne xaaral ma yokk samay prix pour mën a am. Ndax nag boo ko tàmmee doo ko mën a bàyyi de.
Waaw.
Soo ko tàmmee.
Surtout loolu.
Bamba, gis nga lépp lu la Yàlla tere daa am conséquence ba ca nekk. Gis nga soo ca dëkkee day dem ba dootoo ko mën a baax. Seytaane moo lay moomal moomal boppam. Fi ne am na ñoo xam ne nii mën nañ ci jigéen lu bari de, waaye mënul dara ci góor. Mais am na ñoo xam ne bëgguñu jigéen, góor lañ bëgg.
Dogguma la, démb damay waxtaan ak sama benn xarit, artiste la quoi, bu siiw, xaj na mën naa tudd sax turam, mais garaawul. Démb daf ma woo téléphone, ñuy waxtaan, mu ne ma gis nga ñii, comme li Ngom li nga wax, mu ne ma ñii góor lañ bëgg.
Dëgg la.
Parce que sa waay mënoo siiw, nekk star, réew mi xam la. Ba pare doo dégg benn jigéen waxtaane la. Par exemple fii da ngay dégg ngoone, da ngay toog jekki-jekki dégg ñu naan la diw ak a bëgg jigéen. Diw doxaan na ma fii doxaan na ma sama benn xarit.
Doxaanoon na sama benn
Mais est-ce que yooyu yow mës nga ko dégg par exemple ci Pape Cheikh? Doo dégg yooyu.
Déedéet. Ëmbaloon na sama xarit bañ.
Dëgg de.
Waaw, doo dégg yooyu.
Waaw, te góor jigéen yi ñu jàpp de, gis am nañu ñu biiral, waaye Pape Cheikh mosoo ci.
Non, doo ko dégg, doo ko dégg.
Benn ci Adi Fashion am na doom, sama ex tailleur.
Doo ko dégg, doo ko dégg fenn.
Yàgg.
Doo dégg fenn ñu ne Pape Cheikh woy fii la.
Wax na ma.
Alors que ñenn ñu siiw ñi, yenn célébrités yi da nga.